Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla nañu suñu borom jéggal mboolem suñuy rëcc-rëcc. Di seere ne Yàlla rek mooy buur, nguuram gi dégaalewu ko kenn, lu ko neex mu am, lu ko neexut du am. Moo tànn ndaw li ko doy, yónni ko ci mbindeef yépp, ku nangu ak ku bañ, ci nit ak jinne, alayhi salaatu wassalaam, ak mboolem ñam ko ànduloon ñëpp. Yàlla na Yàlla dolli ci ñoom ngërëmam ak mbégam. Ñun ñi fi desandi nag, Yàlla nañu suñu borom dimbali, Yàlla nañ dem ba àgg te duñ jàdd, bi karamihi wa juudihi wa imtinaanihi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu di leen fàttali loo xam ne suñu borom moo ñu ko fàttali te wax ñu sax ca te bañ caa jug, mooy wattandiku ko ci lépp lu ñuy wax ak a jëf, ci bépp jamono, ci bépp barab. Wax yu bari mi nga am, ay déggin yu bari mi nga am, waaye bépp waxin, bépp déggin, bépp doxalin, bépp jëfin bu ko ragal Yàlla gungewul, borom nar naa sonn ëllëg. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, ku mas a jiite ñu topp, jiitu ñu mas a topp, ñu topp ci sa ginnaaw ba àddina sosoo ba keroog muy tukki, gënu ko rafet aw doxin. Moom nag moo jëlee woon ci ndigalal sunu borom lu wóor, mu ne ko fa salli li rabbika wanhar, maanaam na nga julli jullik tabaski te nga loj loo war a loj, mbaa nga rendi loo war a rendi. Mu jàngal ko saxaabatul kiram ñépp, ñu saxoon ca te mosuñ caa jug. Diirub seen dund noonu lañ ko doon wéyalee, mosuñ caa dañ talu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu leen toggoo benn bakkaar ak benn musiba ci bisub tabaski, moo xam ak tayeef la, moo xam am njuumte la, ba noppi wëlbatiku di ko tuddee dama fas yéene jaamu sunu borom. Bisub tabaski dafa làmboo julli ak tuur dareet ci pas-pas bu wóor ak lewetal gàtt bi ci ni ko sariatul islaamiya jàngale, ak jëfandikoo ci jëfandikoo wiin wu digg doomu wu tolloog li nga soxla ba doo lor sa bopp, ak wattandiku ci lépp loo xam ne xeetu noonu la ku seytaane sos. Mbokki jullit yi, loolu nag ci biir loolu lañuy fàttali ay fàttali yoo xam ne dana dimbali bépp mbokkum jullit, ndax kat sunna la, sunna la soo xam ne fàttaliwaat lañ ko doon def ak nañ ko doon defee dana dimbali bépp jullit. Ci biir loolu it, bisub Arafa bari na ay wax moom it lool ci bépp barab boo xam ne lislaam rek ma nga fay yëngu. La ko waral nag ay déggin yoo xam ne buñ ko nangoo it ay lënt-lënt ma nga ca biir. Wërsëg yi Yàllay joxe di ko jox mbindeefam yi, nit ñi ñu ngi koy jël ci jamono ju ne ak barab bu ne. Jamono bi di dox fekk ci jëmmi nit ki, cër bi Yàlla fekk ci waale ko. Nawet bi waxtu wi muy tàmbali ci ay barab wuute na lool, te ku ci nekk boo waajalee sab tool def la nga ca war a def, njariñal mbay di nga ko am, te mën naa am am na ñu la njëkk a tawle. Waxtu añ bokkale wuñ ko, waxtu reer it noonu. Mu bari lu ñu wuute lool, te kenn ku ne yaa ngay gis sa bopp ngir sunu borom ginnaaw bi nga xamee ne moo mën a wërsëgal ñëpp, di wërsëgal ñëpp, kenn ku ci nekk sa wërsëg dana la fekk ci jamono bi ngay dund ak ci barab bi ngay dund te doo ko sikk sàkk. Bisub Arafa ñu ci sant Yàlla ci dëppoo gim dëppoo ñun fii ñu nekk ci Afrique, fii ci Sénégal, bisub ajumay tey jii. Ndax Arafa ci boppam du barab waaye jamono la. Jamono bi mu lëkkalool moo tax jamono bi day dox, day njëkk ci ñee mujj ci ñii. Moo tax dafa la fa lëkkaloog jamono waaye lëkkaloowut ak barab. Te suñu borom mii Nangu jëf yëpp, dana nangul ñëpp ku ci nekk la lay dikkal ci sa wërsëg te yàkkali woo ko, maanaam gàttandu woo ko te fekk na waxtoom jotut. Ñi nga xam ne nag ñoo nekk Makkatal Mukarrama démb la woon ci ñoom, muy tey ci ñun. Te loolu borom xam-xam yu bari, rawatina fiñ sukkandikoo te Sëñ Tuubaa sant nit ñi ñu sukkandikoo ci Imam Malik, saxal nañu ko. Arafat nag barab la, moo tax dañ naan montagne Arafat, foofu ku fa demul rek mënoo ko dund. Arafa nag jamono la, ku nekk ci àddina ak foo mën a nekk di dund mën na laa fekk fa nga nekk. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxul woor bisub taxaw ba, waaye dana woor bisub Arafa, siyaamu yawmi Arafa la wax. Bis nag moo jamono ñoo lëkkoo. Sëñ Tuubaa yi dana woon bisub juróom-ñeenteel ba, te tey jii moo dëppoo bisub juróom-ñeenteel ba, ak yu bari yoo xam ne la muy wane rek mooy bisub Arafa li ci suñ borom di goreel ay jaam amul ci benn bis bu mu koy goreel. Bis bi seytaane di ëpp ak toroxtaange ak mettitu xol ak tiis bay jël suuf di ko xëpp ci boppam ngir mer, mooy bisub Arafa. Ngir ngëneel Yàlla ak yërmaane Yàlla bi muy gis suñ borom di ko sottal jaamam ñi, waaye gis gi muy gis ñim doon faqastal ngir ñu bañ a yegg, ñu dajaloo foofee doon ay mbooloo di kennal suñu borom ci ay melam ya gën a mat. Yàlla na Yàlla nangul ñëpp. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Tabaski day bis boo xam ne bisub pas-pas la, bisub dundal pas-pas la ci Seydina Ibrahima alayhi salaam mi nga xam ne doomam la ko suñu borom dog digaloon mu waroon koo rendi, mu wéyale ndigalal sunu borom ci moom ba ni ko suñu borom jotoo ci am ab gàtt. Loolu moo wéy ba tey, te pas-pas bu wér bu wóor moo mën a dund noonu ba tey. Mu laaj nag xam lañ ca war a def. Tabaski di bis boo xam ne jullit ñi dañ ci war a seral seen xel, dalal ci seen xol, gën cee gëm seen borom te gën ko caa jublu. Muy sunna soo xam ne suñu dëgëral la, te diirub yonente bi li mu doon dund lépp doon na ko sàmmante. Moo wax moo ne woon képp koo xam ne gis na tabaski mu teru, na fexe ba bum dagg dara ci kawaram mbaa ci ay wexam lu dul daa rendi ab gàttam ba noppi. Gis nañ ay gone yu bari nag di watu ji rek, te moo ne ay doomi jullit lañ, te mënoon nañoo téye seeni loxo ba duñ jiyoog lislaam, ndax bu dee tabaski moom di watu te rendeegoo du sunna, du aw yoon, ndax ka doon digle lam digle wuute naag loolu ñuy def. Te boo bëggee dimbali gone danga koy teel a tàggat ci ak ndawam mu jëm ci ak magam. Tuur bi ñuy tuur dareet it di lu am solo, loo xam ne it mat naa sàmmante ci lu bari te bañ caa dugal lu ca bokkut. Waaye laataa tuur dareet ga danañ julli ñaari rakkaa yoo xam ne juróom-ñaari kàbbar lañ cee kàbbar ci rakkaa bu njëkk ba, juróomi kàbbar la ñuy kàbbar ci rakkaa bu mujj bi, doo boole nag bi ngay jugaale. Yoon wu njëkk wi rek ci ngay yëkkati say loxo, yëkkati sa loxo ak wax allahu allahu akbar bokkuñ. Foofu nga yëkkatee say loxo rek ba mu tolloog sa mbagg wala say noppi nga ne allahu akbar. Ginnaaw bi nga waajalee sa bopp ci jàpp, ci sol la gën a rafet, ci gëttulu ñëw ci mbooloo mi. Soo noppee nag ba imaam jiitu ca la mu war a jiitu, ca lañ war a def, ndax noonu la ko ku baax ka jàngale woon. Yow nga doog a dem lewetal sab gàtt. Moom nag nam ko doon defee mooy dafay jël tànkam teg ko ci baatub la muy lewetal, càmmooñ bi féeteeg bopp bi, mu jël paaka bi teg wax bismillah, daal di rendi deret ju tuuri, mu ne allahu akbar. Bu noppee samp paaka bi ne rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, dagg bëli gi ak ñaari sidit di. Mu yéene waale ci woon ak waa këram ak mboolem xeetam wépp wi ñëw. Te noonu la ko xaddis it nettalee. Tabaski moomu nag képp ku koy def mën nga cee dugalaale ñiy dund ak ñiy faatu, yéene ja ñiy dund ak ñiy faatu ñëpp mën na caa bokk. Waaye teg ci xaalis dem jëndi ab gàtt, sharia da koy wattandikuloo ñu bokkul benn barab bu ñuy dundee te dooni bokk. Xanaa daal may nañ ko ci gileem ak nag, waaye mayewuñ ko ci xar ak bëy. Loolu it ñay wax daa mel ne duñ ci yegg, waaye mat naa yegg, ndax sharia dafa am nu muy doxee ci ay tëralin yu leer la tëgg. Bu ko defee nag képp ku ko mënul ci bis bu njëkk bi, Dana ko man ci bisub ñaareel bi, dana ko man ci bisub ñetteel bi, ba keroog jant ba di sox, mooy dëppoog altine. Altine gii di ñëw ba jant bi soxee déwénati lañ lay wax ci lépp lu aju ci wàllum tabaski. Tabaski nag la ca gën a mat a wattandiku mooy di ko jëfandikoo te fekk na moomoo ko. Tegal leen ma ko ci taxi bi, ñu tegal la ko ci, ñu indil la ko ci barab bi nga bëgg, te mu wóor ne la am tabaski la, te tabaski jaamu Yàlla la, nga am yeneen pexe yoo ci teg, kenn mënatu laa dégg. Loolu ku ko def amoo am tabaski, jëfandikoo nga sax lu xaraam. Tabaski nag mën naa doon giléem, mën naa doon nag, mën naa doon bëy, mën naa doon xar. Xar ma it bu mu pat mooy al awra, bu mu làgge mooy al arja, bu mu tawat tawat yoo xam ne nii day jeexital ci jëmm ja fes lool, bu mu lott ba yax yi yépp di feeñ wala lu bari ci yax yi di feeñ, bu mu doon boo xam ne daanaka jub na ak dee xam, moo xam dañ koo mbëkk, moo xam daa daanu ci kaw, daa jóge ci kaw daanu ci suuf, wala desitu ndegment dañ koo tàmbali woon a jëfandikoo, maanaam yi jëfandikoo jur gi. Bu ko defee nag mbokki jullit yi, sart yi nga xam ne moo aju ci jëmmi tabaski mi loola ci la bokk. Sart yi nga xam ne moo aju ci kii tabaski mooy na doon ab jullit. Ab yéeféer sant ñu ko muy tabaski, ndax lay tax mu mën a tabaski mooy day dugg ci lislaam te dugg ci. Beneen charte bi ci topp mooy li ngay tabaskee na nga ko moom, bu mu doon luñ la dénk, bu mu doon loo xam ne nii da nga koo jël ci loo moomut, bu mu doon loo xam ne nii wax ji du dëgg moo la ko jox. Bul jël sa alal def ca xaaj bi sax bàyyi beneen xaaj bi. Boo koy ut te bëgg mu mat sëkk, la nga koy jëndee na mat sëkk nga jël yóbbu. Tabaski ak jaamu Yàlla la, moo tax ñu bëgg mu set. Ku ko tële nag tële nga ko, sa yéene lay mottali. Bokk na ci charte yi nga defar gàtt bi ci sa loxol bopp, bañ koo defar loo kaneen. Soo ko tëlee nag ngir ay mbir, nga teew fañ koy defaree, waxtu wi ñu koy lewetal nga taxaw, comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defee. Bokk na ci charte bi it gàtt yi ñuy tabaskee bu ñu leen di lewetal bu ñuy seenante, ndax kat su yonente bi mas naa gis ku koy def sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko mbugal nga ko ñaari yoon. Bu ñuy seenante rek ñàkk teggin la. Li nga leen di lewetale it war naa ñaw lool ba boo tegee rek mu àgg fa mu jëm, ndax métti di wax. Beneen bi ci topp mooy der bi sañee su ko jaay, ndawal gi it kenn du ci fay aji fees. Bokk na ci sart yi li ñuy tabaskee mooy boo noppee war nga ko xaaj ñetti xaaj. Xaaj boo xam ne da nga koy génnee jox ko way ñàkk ñi, ak xaaj boo xam ne da nga koy génnee sédd ci say xarit, ak xaaj boo xam ne ni mën nga koo téye ci sa kër yaag sa njaboot, comme ni ko sharia jàngalee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane woon bisub Arafat, bisub Arafa, ci barabu Arafat, daan ne: yaa ayuha nnaas, ala kulli ahli baytin fi kulli aamin udhiya. Yéen ñëpp at mu ne, képp kum fekkati ngay dund at mu ne, sunna la ci moom mu génnee ab gàtt boo xam ne am nam at, am nam at. Am ku ñuy wax Jaabir Ibnu Abdillah mu ne maa fekkee nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bisub tabaski muy wàcc ci kaw minbar bi mu taxawoon, ñu indil ko ab gàtt, am xar, mu rendi ko, daal di ne bismillah, daal di ne wallahu akbar, suñu borom lii de maa ko defal sama bopp ngir jaamoo la ko ak képp ku mënta tabaski ba keroog àddina di dukki ci sama xeet. Loolu day wane ne lépp luñ la mën a wuutoo ci sharia dañ koo dëgëral, waaye du lu mënta ñàkk ci sa dund ba boo ko deful bàkkaar di la war, di la ca war ginnaaw bi nga ko tëlee. Wax na faneen nag ci ki ko man lànk bañ koy def: man wajada saatan falam yudaxi fala yaqrabanna musallana. Képp ku mën a tabaski te tabaski woo di ab jullit, bu ñuy julli bu fa jege, suñ jullikaay bu fa jege. Jëlee nañ ci soxna Aïchatu radiyallahu anha, mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëgëral am tabaski ak sàmmante ko ak def ci sa kemtalaay kàttan kem niñ la ko sante. Mu ne doomu aadama deful ci bisub tabaski lu gën tuur dareet, lu gënal Yàlla tuur dareet, ndax yowmal qiyaam gàtt boobu nga lewetal mboolem lum lamboo ci ay béjjën.
Karaw, wex ak lépp lu aju ci moom dana ñëw seeral la ci kanam suñu borom lool. Yàlla dana ko jàpp te dana la ca fay aw yiw. Deret jii tuuru ci suuf, laataa muy tuuru ci suuf, tuuru na ci kanamu suñu borom ba mu nangu ko ba noppi, mu doog a àgg ci suuf ak li muy gaaw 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 ci sam xel. Ma amila aadamiyun min amal yowma annahri ahaba ila llahi min ihraqi dam, innaha la taati yowma alqiyamati bi quruniha wa ashcaariha wa azlafiha, wa inna addama la yaqacu min Allahi bi makanin qabla an yaqaca min al ardi fa tibu biha nafsa. Nee na na seen xel dal ci li ngeen di def, bu leen ci am benn sikki sàkk ne Yàllaa leen ko digal te dana leen ko nangul. Pas-pas rek moo ko sosoon. Pas-pas bu diggante waajur wu gëm Yàlla ak doom ju gëm Yàlla ak waajur wu jigéen wu gëm Yàlla. Te bu la Yàlla di natt, day xool ci li nga gën a bëgg mu nattoo la ci. Te foofu bu fa sa ngëm matee, mat na sëkk. Moo tax doom ak alal bokk na ci li gën a mën a jege ñu sànk ñu bari it moo leen di sànk. Jëlee nañ ci Anas radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jullee woon na, maanaam tabaskee woon na ñaari kuy yoo xam ne nii dañoo am lu weex am lu ñuul. Fi muy tëdd daa ñuul, fi muy doxee daa ñuul, fi muy xoolee daa ñuul. Am ñaari béjjën, mu rendi leen ci loxoom, tudd Yàlla, wax allahu akbar, jël ab tànkam teg ko ci doq ga ngir loola dana gën a jàppandal lewetal ga. Moo waxoon tamit ne li ma junj léegi na doon gàtt bu mat sëkk rek, boo xam ne nii bu mu doon li ñuy wax muqaabala, mooy ñu dagg ci catal nopp bi. Catal nopp bi bu ñu ko daggee ñàkk ñu koo mën a tabaskee waaye gënut. Bu mu doon mudaabara, mooy fi nopp bi yam ñu dagg ko. Bu mu doon alxarxa, mooy ñu bënn nopp bi ba noppi wutal ko màndarga. Bu mu doon asharqa, bu mu doon al adba. Adba mooy boo xam ne béjjén bi daa am damm waaye daa wala daa am lu ca damm. Bu wéree sañees na koo tabaskee. Béjjén bu damm bu wéree sañees na koo tabaskee, ndax dañ koo natt ci gàtt bi nga xam ne amul béjjén te sariya may na la nga tabaskee ko, mook biñ tàpp ak yépp sañees na koo tabaskee. Ak bi nga xam ne ginnaaw fi muy toogee toogukaayam dafa am lu ca dagg, ak calgeen nga dafa am lu ca dagg, wala mu doon boo xam ne bëñ yépp daa rot, sañees na leen a tabaskee, waaye boo amee mu ko gën a mat gënul nga di ko tabaskee, dañ koy sib. Kon nag alqarna baax na mooy bu am béjjën moo gën, aljamma baax na mooy bu amuti béjjën, alxasba baax na mooy boo xam ne dañ koo tàpp. Sharia day dox ci loo xam ne boo ci tënkoo doo sonal sa bopp, ndax lenn loo ci dugal ci mbirum àddina rek coono tàmbali laa dal, te coono bu xasee bay dikk du fi bàyyi ngërëmal Yàlla te ëppoon naa def. Bisu tabaski lim làmbool ci ay njariñ, ku sa bakkan yóbbee nga ñàkk ko, dëgg dëgg yaa ñàkk wërsëg, waaye yaa néew am muur. Yàlla nañ ci Yàlla dolli musal. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, benn tooñaange bu leen ko toggoo ci am tabaski, jublu leen rek ngir jaamoo ko suñu borom subhanahu wa taala. Julli canam waree, balaa kenn julli na ko nafar, balaa kenn rend ab gàttam na ko nafar, balaa kenn def leneen nit ci bis bi na ko nafar te xam lañu war a def. Ndax bis la yoo xam ne suñu borom dane na ngeen ma ci màggal te na ngeen may tudd, li ngeen ci xéewloo di ko jëfandikoo lépp maa leen ko jox, te bëgg ngeen xam ne maa leen ko jox ak ngeen nangu ne maa leen ko jox, ngeen def lu tax ma li ma leen ko joxee dong tax ma di leen ko jox. Loolu nag pas-pas bu ñaaw ak weddi njekk ak dugg ci luñ la santul yeggu ca. Sañees naa sol la gën a rafet, santee ko suñu borom, dimbali sa njaboot ñu bañ caa rafle, dimbali képp koo xam ne nii rek yaa ko tane ci lu ñuy sol, lu ñuy xewlu wala leneen lu ci aju. Te fexe tabaski mii doon sax moomeel, moomeel goo xam ne moomeel gu wóor la. Moo tax tabaski ñaar yi mënu caa ñàkk, wér ak wóor. Li ngay tabaskee na wér waaye na wóor. Leneen loo ca def nag lu ca bokkut ak loolu mën nga ko rëcc. Sëñ Tuubaa nag dane képp ku bëgg a dugg aljanna te nangu woo roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na xalaatal nga sa xel, xemmeem loo sa jëmm lu ko jomb, maanaam doo bokk ci ñiy tàbbi aljanna mukk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te moom ku wattandiku woon boroomam la ci lépp lu muy wax ak lépp lu muy jàllale. Rajaau jannatin bila taaati bi sunnati lmaaxi gururun yaati. Képp ku xemmeema wala yaakaar ne dana tàbbi aljanna te nangu woo roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak waru la gu lay xala dikkal.
Te yaag seytaan it man ngeen a bokk fu ngeen di mujj dëkk fa ëllëg. Loolu it Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon mbokk yi, roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bañ koo teg ci dóorante ay lay ak werante ak dàqante ak daanante ak yàqante ay der, lu am solo la, lu ñuy dimbali la, lu ñuy jàppale la, lu ñuy yokk la it ci sunu dund. Kon mi ngi noonu, Yàlla ñu Yàlla dimbali ñu fekkee ko jàmm. Bépp xeetu tële tële bu ci am ci ab jullit, Yàlla na ko Yàlla suñu borom saafara. Bépp xeetu jullit boo xam ne it Yàlla dogal na mu am ci ay natt, Yàlla na ko suñu borom génnee. Bépp xeeti njubadi xol ak xel gu ci laxasu ci nit, Yàlla na ko suñu borom saafara. Dimbali ñu fekkee ko ay ati at ci rafet bu fekkin, suñ pas-pas, sunu guu, sunu yaram, sunu lépp, suñu borom nangul ñu ko te wéral ko. Astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.